Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu Sëriñ Seex Xari Gay mi nga xam ne mooy kilifa ci kër Maam Maxtaar. Di ñaanal sunu mag nga xam ne jataay bi moo fi toogal daaw, mu Cheikh Mouhamadou Bassir, fa mu jëm daqal ko fopp fi mu jóge, am nañ ci yaakaar lool. Xam naa sëñ Seexu naa li nga wax ngir soññee, yaakaar naa war naa fee soññee, ndax ñu fi nekk ñëpp war naa leen di soññee. Waaye nag soññee bi li ci jiitu moo di yéen ñëpp ngeen xam ne am na lu ngeen représenté, ndax yéen a représenté fii Mame Makhtar. Te ku ne xam na ne Mame Makhtar day ñam dajeeloon yëguñu ko. Kon yéen it war ngeen a xam seen bopp ba kenn bañ dina yàq. Ndax nun de sunu ñëw Tuubaa mën nañoo wax ne jumaa ji moo ko waral. Sunu ñëw Tuubaa la ñu jëlee jaajoor rek, mën nañoo wax ne jumaa ji moo ko waral. Kon ñi fi daje ñëpp mën nañoo wax ne lay liggéey jumaa ji moo tax ñu dëkk ci dëkk bii ñu sëti Mame Makhtar. Loolu nag kon jàpp naa ne koo xamante ne taxawal néegub Yàlla sunu borom moo fi indi sama moo tax it nga juddoo fi, moo tax say baay dëkk fi. Kon jàpp naa ne kooku wayu su ko xeet ci dara. La ci jiitu nag mooy dund diine, ndax diine day bor bu ñu amee sunu borom te ñu war cee góorgóor, war cee taxaw, ndax Yàlla daf ko sàkk ne ñu jaamu ko. Junne ak doomu aadama sunu borom sëkkewu leen dara du jaamu ko. Kon bu ñu toogee fii, toogee fi jataayu Maam Maxtaar, kon jataay bi war naa nekk jataay bu mag, waaye nag war naa nekk jataayu diine, waaye war naa nekk jataay boo xamante ne kuñ ci xool rek fekk ci yow màndarga ma nga xamante ne moo taxoon sunu maam ñëw ci dëkk bi. Ndaw nag liñ koy dénk leen rek, seen wax ji bari na lool de, maanaam bii rek moo tax dara mënut a jag, ndax dañ leen di wax di leen digal, di leen digal duñ ko déglu, da ngeen di déglu liñ leen di digal. Ndax moo wax maanaam fi toll li am solo mooy njaboot pour Mame Makhtar liñ leen di nawee dara jiituwu ca diine, waaye dara jiituwu ca ngor, waaye dara jiituwu ca jom. Ngor ak jom nag am na solo lool, waaye jom ji nga xamante ne danga koo am te jëmee ko ci sunu borom, jooju jom lañ soxla. Ngor it am na solo lool, waaye ngor gi nga xamante ne dangaa amee ngor te muy sa diggante sa borom, boobu ngor mu am solo. Ndaw li ëpp solo ci moom mooy mu jub. Jub bu jubee rek li ci des lépp Yàlla mën na ko jàpp na, ndax jub dana la guddal fan, dana doon wërsëg. Kon ndaw lañ koy dëggal la ca jiitu mooy mu jub te am kilifa. Ndax it bokk na ci li ngeen doon waxtaanee, sëñ Seexuna Jóob mais nekkoon ci muy waxtaanee diggante sëy tas yu bari yi. Loola la ca lay saal ba dëgg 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 mooy ñàkk kilifteef.
Bari na ci sëy yoo xam ne tey tas na, waaye nag dafa am kilifteef, ndax kilifa day lu am solo lool. Boo gisee sëñ Bay Jaxate ne kilifa yi li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwut yomb ba max. Nit ñi bu ñu dem sax ba xool ba xam ne yow mii amoo kilifa, da nga yomb, dañ lay ñeme, dañuy gaaw a dal ci sa kaw, dañuy xam ne yéen bu ñu dalee ci sa kaw duñu fekk dara. Kon yéen ndaw ñi, li ma leen di dénk, na ngeen jub te am kilifa. Ndaw loo ci xamante ne jub na te am kilifa, ah, ndaw de des see jaar war ko weesu, muy diggante boo xam ne yëf yaa nga ca kanam. Ndax li tax ñu jaar ci, maanaam mooy képp koo xam ne sag ndaw da nga koo joxe ci sag ndaw, bis boo màggee suñu borom téyel la ko. Te dara gënta metti sàggane sag ndaw àgg ci mag, sunu borom bàyyi la ak sag mag. Te loolu lépp la koy waral mooy sàggane sag ndaw. Te ndaw li jar tax mu jar a sàmm mooy dafa yëgul. Ndax damay wax ne ndaw mooy fondation bi yar. Yow mi nekk ndaw, li tax nga war a góorgóorlu ba bañ am benn rëcc-rëcc, dafa lay dimbali ci boo màggee ci sa njaboot. Ndax am na yoo xam ne bu fekkee puusoon nga ci sa ndaw rek, boo màggee nga jubbanti kenn dana jafe, ndax loo wax ñu ne ah, xanaa du diw moo fi doon def nangam ak nangam. Kon wattandiku leen ak ndaw te wattandiku ak maas, ndax képp koo xam ne sànku nga ci àdduna, ak maas moo la ko yóbbee. Ndax doomu aadama ñaara ko séq, muy seytaane ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente ba sañoon ñëpp jub, bu sañoon ñëpp tege ci yoon. Seytaane moom bu sañoon kenn du jub, ndax li ko dal noo ko yóbbee. Xam naa bu nu Yàlla dimbali woon sax bañ ko yóbbee dina baax lool. Ndax boo gisee ñu naan la toujours del ñaanal ñëpp jàmm, mooy seytaane day noo ko yóbbee li ko dal, waaye nuy yóbbuwaat na musiba. Kon nag buñ ko yóbbuwul woon, kon yaakaar naa ne coono bi ni togg dëgg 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 du am ci noonu. Kon nag diggante bi nga xamante ne da nga fay am am rëcc, te diggante bu gàtt gàtt gàtt, diggante bi nga xam ne ci ngay ndaw, lépp soxla la. Waaw, adduna soxla la, lépp soxla la. Nga am temps boo xamante ne mën nga cee liggéey lu ne, mën cee jariñoo lu ne, waaye temps boobu ngeen di koo seggaat yéen ndaw yi, ndax yéen a ngi perte temps bu mag a mag a mag tax temps bi weesu internet, nekk ci ab téléphone guddi dama nelaw ba bët set, te la ngay seetaan lépp boo ko xoolee lenn lu la ci amal njëriñ amu ci. Doo tala jàng, doo tala nafila, doo tala def dara ci lu baax. Loolu nag yéen ndaw ñi war ngeen cee jógaat, bàyyi ci xel bu baax, góorgóorlu, xam ne nit ki ay jamonoom da ko war a séddale. Man ñi nga xam ne ñoom Yàlla dimbali woon na leen, seeni jamono dañ ko séddale woon, jamono ju ne ak lañ ca war a def, jamono ju ne ak lañ ca war a def. Te it lépp lu baax mu jar leen lu ne, ñu di ko xeeñtu, di ko àdduna roy ci ku ne. Jigéen joo mas a seen ci jigéen ñu jëkk ña, bu ne bëri soxna Jaara ngay ci kanam, soxna Jaara rek. Nan la soxna Jaara doon dunde? Nan la soxna Jaara wéyle ak ndawam? Lu tax soxna Jaara mu am li mu am? Wan yoon des war a jaar ba lii soxna Jaara am li may xale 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 ba léegi ma am ko. Ñi di góor di ko def ci Cheikh Ibra Faty, di ko def ci Cheikh Ibra Fall, di ko def ci sëñ Ndumbe, di ko def ci sëñ Masamba, di ko def ci sëñ soxna sëñ Mamor Jaara.
Mu mel ne loolu boo ko xoolee ba ci biir day mel ne ab wommat la boo xam ne day wommat, waaye nag yow mi bëgg a dem yoway xam ki lay wommat bu mu doon ak foo bëgg a jëm. Li lay wommat xam nga ko, da ngay xam ba xam ne li lay wommat fu mu la jëm. Yow mi daw nag boo xoolee li lay wommat nga xam ndax man lii may wommat mag ñu baax ñi fi jiitu woon ndax lu mel nii moo leen doon wommat. Foofu la njàngat nga bàyyi ko xel bu baax, xam ne kon kat damaa war a gëstu mag ñi ba xam lan moo leen doon wommat, ndax lii ngeen doon def muy jongante, xam naa yéen la ngeen di seen wàll dëgg seen jongante leen ko war a jëme ci diine. Sëtëb Maam Maxtaar bu toogee di jongante la gën ci ab jonganteem dëgg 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 mu di ko jëme ci diine, di ko jëme ci lan mooy mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa lu ñu àndee woon ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la saxaaba yi doon dundee ak moom. Mag ñii la sax su nekkoon njéeréem lu ñu doon dundee ak sëñ bi. Yu mel noonu ngeen di ci gën a jëme seenum njàngat, ndax am na loo xam ne tubaab bi moo ko fi jëmbat, am na nu metti am naqari, ndax suñuy doom li fi tubaab bi jëmbat lañuy jàng te mënuñu ci dara. Su ko defee yéen nag yéen a jéem a orienté seen bopp ci sëriñ bi, orienté seen bopp ci loo xamante ne bu Seex Mouhamadou Mountakha toogoon fii ngeen mën koo wax, waaye du ngeen nekk ci wax joo xam ne wóor ne bu Sëriñ Mountakha toogoon fii du ngeen ca ñemee jogante, ngeen di ca jogante. Seexu naa yaa ma ne jaajal xale booy jaaj nag da ngay wax dëgg, da ngay wax li leen di jariñ, da ngay wax li leen jëme kanam. Loolu moo tax ma ne am leen jàmbaaru xam xasida Sëñ Tuubaa yi, am leen jàmbaaru xam aaye alxuraan yi ci biir, ñaata Muhammad, ñaata ak ñaata loola loo njàmbaar googu moo am solo ci yéen. Am leen njàmbaaru Tuubaa nuñ ko sañcee, ñaata néeg fi nekkoon, ñaata mbedd, ban heure lañ ko natt, kilifa yi fi dëkkee woon biir Tuubaa nun demee. Daarul Muxti kañ lañ ko sanc, nuñ ko sanc, lu tax ñu sanc ko, ci ko sanc, lu ko sanc, lu tax murit yi ŋànk réew mi, lu tax murit yi ŋànk réew mi. Ndax li tax ñu ŋànk ko mooy ku ci ne da ngaa toj am àll, da ngaa dem ci àll toj ko, muy histoire boo xam ne mën nañ ko am ci tubaab bi. Di foo xamante ne dara nekku fa nga taxaw fa fii rek seede la ci yeneen dëkk yi, muy Tuubaa gii ñu nekk tey ñu dem ba naan ay 2 millions et quelques ngi te ki ko sañcoon bëkk démb la fi doomam jóge. Kon njàmbaar yooyu moo am solo. Nun dañoo am histoire bu mën a jàngat, bu nu mën a dimbali, bu nu mën a yokkoo, bu nu mën a jëme kanam. Kon nañ nekk foofu. Xam naa liñ bëgg a wax lépp mun taxaj fii, ndax suñ yéene ci yéen buñ sañoon da ngeen di raw ba nag ko si Muntaxa waxee di doog a raw, ndax kenn ku ne boo sañoon, ah man de bu ma sañoon njabootu Maam Maxtaar kii ñoom ñu tiim ñëpp. Waaye nag lay tax ngeen mën a tiim ñëpp mooy jaar ci yoon ngeen tiime ñëpp. Bu ngeen jaaree ci yoon wa it, luñ leen ko bëggal bëggal du ngeen ko mën a am. Kon nag jaar leen ci yoon bi, jéem leen a gëstu sëñ bi, jéem leen a dund sëñ bi, jéem leen a xam sëñ bi. Ndax sëñ bi kat li tax ñu nekk ci moom nekkin woowu weesu nekkal ko nekkal borom. Bu nekkoon ci leen du nekk ci moom, daa nekkal borom. Te Yàlla mooy jëmm ji nga xamante ne ku dox jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow, ku waaxu jëm ci moom mu ñukk jëm ci yow, ku ñukk jëm ci moom mu fax jëm ci yow, ku fax jëm ci moom mu defal la jom. Loolu ku di murit ku ne mën na ko dund. Kon nag nañ dund sëñ te góorgóorlu ci. Yéen ñii ndaw da ngeen am lu jafe, ndax yéen li ngeen fi fekk xéewal rek ngeen fekk, xéewal rek ngeen fekk. Kon nag xéewal googu yéen góorgóorlu leen jëm ci nu ngeen di xamee sëriñ bi, góorgóorlu leen jëm ci nu ngeen di xamee seen diine.
Góorgóorlu leen seen histoire yëpp ngeen jëmee ko ci lan, maanaam sëñ bi nan lañ koy dundee, ndax ku dundul sëñ bi rek raw. Dund ko nag moo jafe lool, dund ko moo jafe lool. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci góorgóorlu. Jërë ngeen jëf.